Jërëjëf, jaajëf Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf Yacine, internautes yi ak auditeurs yi, jërëjëf Yàlla suñu borom bi nga ñu defee ñu qualifié ci Coupe du monde bi. Xanaa di la ñaanal rek ni sant leen ma may dolli. Yàlla nag ñu may ndam tey ci kanamu Hollande. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi. Modou Mohamed Ndiaye, jërëjëf. Passepartout, jërë ngeen jëf. Ndiaye, maa ngi lay siyaar.
Amin, foofu lay doore ndax da ngaa ñaan lu am solo. Maa ngi lay delloo ziar, maa ngi nuyu Passepartout, maa ngi nuyu waa Sénégal également bu baax a baax a baax.
Pass, noo def?
Salaamaaleykum wa rahmatullah, maa lay ziar bu baax.
Pass, man foogoon naa ni da nga ni ma woon da ngay dem seetaani premier match bi di.
Xam nga daa am lu Yàlla daa am lu ñu ma wax.
Waaw.
Final Coupe d'Afrique bi.
Waaw.
Dama toog ñu woo ma ne ma demal jëli ko.
Nga dem jëli coupe bi ñëwaat.
Jëli ko ñëwaat. Bii tamit ba ma waajee ba pare. Dañ ma woo ne ma xaaral final bi.
Waaw. Nde waa Sénégal lay xaar rek, ñaan naa leen sama permission waa Sénégal, bu ñu ma mayee permission ma dem seetaani benn match rek, man benn rek ñëwaat.
Incha Allah.
Ndiaye, naka partenaires yi?
Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, partenaire sponsor yi ñuy àndal ci xalaas, Optique Vision Plus Sénégal. Dama leen ko doon junju. Période Coupe du monde bi, ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal dañu nekk ci promotion, ay réduction ci prix lunettes yi, ay réduction ci cadre lunettes yi, ay réduction ci bépp lunette boo xam ne am na ci boutique Optique Vision Plus Sénégal. Yi réduction yi mi ngi commencé 10 % ba ci 40 %. Boutique Optique Vision Plus Sénégal bu ngeen dem, réduction yi ci prix yi mi ngi leen fay xaar, ay lunettes de marque, lunettes yu garantie, lunettes yu wóor. Mi yoon également di téléphone bi nga xamante ne ji moo lëmbee jamono fi ñu nekk nii. Foo dem ci réew mi téléphone mi yoon am na fa, foo dem ci réew mi tablette mi yoon am na fa, di téléphone ak ay tablette yu baax, ay Android yu wóor, yu garantie te original. Beneen partenaire bu ñuy àndal ci xalaas moo di établissement waa Kër Serigne Fallou. Bu ñu ko waxee xel day dem ci produit bi di Dragon, nga xam ne gamme la, am na cuuraayu bant buy dàq yoo, am na pompe buy dàq yoo, mais également am na frotté Dragon nga xam ne kenn dootu ko présenté fii ci réew mi. Établissement waa Kër Serigne Fallou ñooñu ko ndil, Ababacar.
Ayca Pass. Xalaas gi dafa am express wala dañuy dem ci xalaas gi directement?
Waaw Ndiaye, Mayacine Mbuub nee na dafa réeral ci benn auto particulier benn sac bu am ordinateur portable ak chargeur marque Asus. Nee na mi ngi ko réeral tey vers 6h40 entre Thiès ak Colobane. Borom oto boo ko gisee mën na ko woo ci 77 766 10 99 wala 76 690 36 18.
Xalaas express diwaanu Mbour. Dafa am lu fa xaw keroog samedi. Mbir bu doy waar. Quartier Ndaje. Quartier Ndaje.
Waaw.
Mbour la nekk. Dafa am benn boy boo xam ne nee nañ 19 ans la am. Carreleur la de profession. Moo doon xuloo benn pa boo am 70 ans buy liggéey service des pêches bu Mbour. Ba boy bi dóor ko, pa bi dee. Mbour, quartier Ndaje. Te nag ci li ñu jotagum ci histoire bi, lu ko jarul moo ko jur. Ci ni ñu waxee mooy xale bi taxaw na buntu kër paa bi, paa bi ñu ne ko jugal sama buntu kër. Booy bi bañ ne du jóg. Paa bi ñëw di wax ak moom. Booy bi dóor ko, mu des ci loxo.
Ay la.
Loolu lañ am ci version bi pour le moment.
Ay di nga xam fu muy commencé de.
Léegi nag xale bi jamono ji moom mi nga ñu tëye ca police bu Diamaguène. Diamaguène 2 ci info yu ñu am également.
Te Yàlla.
Man nag bu ma doon xalaas gi, bu doon sama yoonam ci. Dafa am loo xam ni bëgg naa du waxtaane ko ci revue de presse bi laa ko déggee.
Mais.
Jaaykatu dorog bu nu war a jàpp, waa koñ ba protéger ko, ne police too ko fi jàppe. Man loolu dama war a xam loolu lu ñu war a saxal la wala loolu lan la. Man da man yëfi El Chapo rek laa gis fii El Chapo rek laa fi gis.
Xawma lu tax ñu def ko de. Mais bu ko police fajul, dina amaat.
Jaaykatu dorog ñu jàpp ko, waa koñ bi ne kenn du ko yóbbu.
Xam nga ko sax dealer lañ wax. Ñu jàpp ko, war ko yóbbu ci yoon, xool ndax liñ koy toppee moo ko defam déet. Bu fekkee moo ko def, yoon tege ci kawam. Bu fekkee defu ko, yoon bàyyi ko. Ñu dem di ko jàpp, waa quartier ba am ñu jug ci quartier ba.
Am ñu jug quoi.
Voilà, ne du fi am. Ne nañ Pikine Afia la. Mais li ma lay wax mooy bu ko police fajul, dana fi amaat.
Abdoulaye Diop nee na est-ce que du moo doon jox paay dépense. Ak lu ci mënti xew moom, sa waay. Fii du Mexique.
Merci beaucoup.
Fii du Colombie, du Mexique.
Gis nga, faw dañuy gën a jox cër yoon.
Surtout.
Su ma waxee nag mooy justice beeg takk der yeeg lu mu ci mënti doon. Comme ñoom lañ fi teg pour ñu saytu yoon.
Nañ leen jox cër. Li ma lay wax fii, bu ko police fajul, dana amaat ci beneen koñ.
Mais jaay fii man mais El Chapo man, mais Sénégal chaque jour ngay xëy di gis lu la bett.
El Chapo Guzman.
Mais kenn mës a gis lu mel
Xam nga, chaque jour dañuy wax ne damay dégg na population bi di am habitude di dénoncer. Waaw, léegi yow dénoncer too.
Collaborer.
Ki feeñ ñu koy jàpp nga ne du dem. Léegi ci man réew la ñu nekk. Mooy comme li ñuy wax nii, bu ngeen gisee boutiquier bu nekk ci koñ bu bañee appliquer prix yu bees yi, dénoncer leen ko. Koñ boo fi dugg, boutique boo fa dem, ku ne am na fa carnet.
Danga koo leb de, amee nga ko de.
Ku ne am nga fa carnet, kooku kan moo koy dénoncer?
Boo demee sa fay ko xaalisam de.
Kan moo koy dénoncer?
Mais Ndiaye, kii jaay na xam ni papaam ak yaayam ci consommateur yi la ñu bokk, te ñoom ñoo doon kaas naan suñu dund gi dafa cher ak lekk gi dafa cher. Nañu am compréhension, xam ni fépp mënta baax.
Waaw, d'accord, mais ay visite inopinée la ñu war di def.
Maanaam.
Maanaam di bette, di contrôler. Comme par exemple ministre de l'Intérieur di mu def keroog, ànd ak i sirenam, ne day contrôler insécurité, ku muy jàpp?
Kenn.
Ñu yëg ko.
Wéew wéew ji mel ne tulleeg maale, koy jàpp?
Walaa nga yegg si dama daw man.
Di koy jàpp. C'est comme li ngay def, dañu contrôler prix yi, ñi ngi jëm ci marché sangam tel jour ba tel jour, ñi ngi dem ci wala tel jour ba tel jour.
Dañ koy préparer.
Kan ngay jàpp?
Dëgg la, dañ koy préparer.
Xanaa ñi sël mu jëmale kaw.
Dañ koy préparer.
Loolu kese ngay jàpp de. Ñi nga xamante ne ji ñoom moom, il faut que ñu changer stratégie. Nit ñi dénoncé wuñ kenn, parce que fi mu ne ku fi amul it, borom boutique baa lay lebal. Nee naa la boutique boo fi dugg, koo fa gis am na carnet.
Nga fa kay big de.
Dañuy jël ba weer bi dee ñu dem fay. Waa ki la mënal loolu, noo koy dénoncé?
Moo jaaxal.
Man de borom bitig bi yenn saa mu ne ma yaa ngi ci fin de. Ci ay tàngal mant jinjeer, ay 5 dërëmu suukar.
Mosoo dem di wutal ma carnet, mu ne kaye jeex na. Mooy dalaa bañ a lebal, kaye jeex na.
La boutique ne fait plus de crédit. Loolu ni ma mën a metti paas nañ dem.
Mais Ndiaye, am na leneen nag lu ñu war a wax, war cee interpeller le ministère de la Santé ak le xaw ma ndax ministre de l'Intérieur moo koy gérer xaw ma.
Kuy mbir.
Mais temps yi Ndiaye, fan yii ñoo ngi gis loo xamante ni en fait question de santé publique la quoi. En fait mooy xale yu jigéen yi di jaay xeesal. Jàmbkat yi, maanaam jàmbkat yi, dama koy wax mu leer. Yow Ndiaye, jàngoo, mënoo bind sa tur, la ngay def jànguloo ko. C'est-à-dire yow da ngay oser nga toog ne yow da ngay jàmb ay paanu xeesal, ay paanu saabu di ko jaay, naan damay xolli di xolli sa der bi comme ça nii ñu koy gis. Et pour combler le tout, ñu jël la teg la ci plateau télé, ñëpp di la seetaan, nga toog yow ne waaw voilà, man lii man da am ñag moom ma ko jàngal, damay jàmb samay xeesal, damay jaay. Mais nañu wax Njaay, moment bi nga xam ne dañ naan télé yi dañuy bañ a jàll ay publicité xeesal, yow ñu teg la nga toog naan damay jàmb ay paanu xeesal di ko jaay. Nañ ci mën a jóg nga xool cancer ak gabet jabet ak kuréel ba du fi jóge.
Ngir ab loi mën koo tere ci réew mi, dañ koy tëgg yóbbu Assemblée nationale, ñu woote ko. Député yi ñëpp rocceeku. Ku koy woote?
Dañuy xeesal.
Ah, bari na ci ñoom de.
Réew mi.
Ku koy woote?
Moo tax xam nga man li tax yii mënu ma cee wax, dafa sensible ci man.
Ministère de la Santé moo war a jóg tere loolu. Munoo chaque jour nga dëkk ci campagne bu leen xeesal, xeesal baaxul, garde leen seen der, peau naturelle, di ci ñàkk xaalis bu dul jeex. Waxuma ñoom de, mais ñiy def campagne mi ngi ci ñàkk xaalis bu dul jeex. Ba pare ñuy permettre nit ñi ñuy nekk seen ruq, dajale seen i siwo, di dajale ay produits toxiques ak yu ci nekk, ba noppi di ko jaayaat nit ñi.
Baax na.
Ba xam ngeen ne lu ngeen fi wax lu bon wala lu araam wala lu ayul, ànd naa ci ak yéen. Dama ci lu mën a wax. Njaay, li mu wax nii, da ngay dugg ci bitig bi naan kii wàññiwul ak yooyu, ñu woon la sa kaye ne amel nga fi ay bor.
Mal place.
Samay image laay bañ wax ni lii baaxul.
Ah, da ngay aar sa bopp.
Xalaas.
Ndiaye.
Waaw.
Dañuy continuer li ñu commencé woon vendredi.
Mooy lu doy waar.
Lu doy waar.
Fàttali ko Aba.
Ñëwal.
Déet, fàttali ko, man sama xel mi ngi ci match Hollande kii bi Sénégal.
Aba, rappel bu gaaw. Waa ji dafa nekk bitim réew. Am benn femme boo xam mi ngi fii Sénégal, mais ñoom ñaar dañ doon bëggante bi ñu nekkee xale. Comme temps primaire quoi. Après waa ji tukki, takk jabaram, ndaw si aussi am jëkkër. Ñu dem ba ay année après, ndaw si jëkkëram takkal ko wujju. 15 jours après waa ji def accident, génn àdduna.
Waa jan?
Jëkkëru ndaw si.
Ki takkoon.
Waaw. Léegi nag ka nga xam mu ngi bitim réew moom, comme yëg na ne xarit kee xaritam la woon, woo na ko pour jaale ko. Après ñu renouer le contact noonu la Ndiaye noonu ko ñu garder le contact en fait, continuer di waxtaan. Léegi nag ndaw si fexe na bu dugal na ko ci affaire ay sëriñ. Wootal na waa ji ba waa ji takk na ko, ba waa ji jóge na bitim réew ñëw na. Ndaw si téye ko fii nag di ko jox ay affaire, ay saafara, ba waa ji daal dem na ba jaxasoo na en fait ci ko kiiwu ndaw si. Mais à un moment donné nag xaw na ressaisir ba laaltoon li ko ndaw si di jox, parce que découvrir na ne ndaw si di ko def ay affaire. Après nag mu fase ndaw si. Mais fase bi mu ko fasee, xam nga yaay ndaw si nag au début dafa bëggoon ndaw si. Parce que ndaw si dafa ñëwoon di ko incarner affaire de ay taalibe ki yooyu quoi. Yaay ji bëggoon, mais yaay ji dem na tam ba gis ni Femme bi day miine ak kër gi.
Ci gàllaaj.
Waaw, moo tax bi ko waa ji fase waate deuxième fase bi nag, yaa ji da cee d'accord. Mais waa ji nag ba mu ko fasee ba ñibbi nag, fa la coow la nekk. Waaw.
Ñu yeggale ko.
Yeggal.
Naa daal ba benn moment foofu ci une semaine yi, ma woo sama nijaay, woo benn rakam, ñu ñëw, ma may ko baatam. Waaw, mère bi affaire yi jàpp ko, coow li kërëng kërëng. Te comme boo maa woon ci vacances, pour ma calmer affaire yi, dama ne woon dinaa décider jëlaat ko ba mère bi xaw a tane. Après man bu ma ñibbee dinaa xool nu may def. Ci diggante bi ma continuer foofu tamit, sama comme sama benn bàjjan ñëw, waaw, faw nga jóg sa bopp, kërëng kërëng, defaru. Dama lay wax Sénégal rek ñoom ñëpp a yam, dama yóbbu si benn mara pour ma lay ñaanal ak yooyu. Nekk te xaw ma sama bàjjan bi ak soxna si tamit ay partenaire la ñu woon wala xaw ma. Mais daal de toute façon mara bi ma yóbbu woon moom, après dafa mel ne dama découvrir, dama jàpp ne sax mara soxna see la woon, ndax moom it li ma doon defal yëpp pour yàqal ma la. Mais li gën a garaaw si sama cas du Sénégal. Ba ma jógee Sénégal daw yaakaar ci naa moo gën a garaaw. Ba ma ñëwee ba fii fi ma doon liggéey plus de 12 ans, ma nekk fi di liggéey 12 ans, ma am fi problème boo xam ne nit a am problème, ma ñëw di arrangé, ma am problème, ñu boole ma ki ma doon dimbale yooyu yëpp ñu dàq ma. Ndax jamono boobu dem naa ma fase ndaw si. Ba ma dellusee fii nag, ba problème yi tàngee, dama bàyyi seral ba mère bi tanewaat ak yooyu, ma rectifier sama billet, teel a ñibbisi. Ba ma ñëwee nag, ma jël sama décision fase ndaw si, ndax mère bi doon protéger ndaw si sax doon si xool dara, dafa dem ba si biir walatul ndaw si. Bu tukkee wala ndaw si yëg nekk fa, dafay ay doxe ginnaaw ñëw di sotti si kër gi saafara wala yeneen ak yeneen, ndax booy la fa daan fekk. Mère bi dem ba ni nag li daratu sama xel. Fekk am na jour bi nga xam ne sax dafa ñëw si kër gi fekk fa mère bi, mère bi yónni ko si waañ bi pour mu jox ko dara, mu ibbi ci nu mère bi. Waaw, mère bi nag ak yooyu coow yi mu jigi, mu woo ma ni ma def man nag waxoon nga dëgg. Si laa fase ndaw si. Mais ba may fase ndaw si, daf ma tëkku ni ma yow sa dara dootul baax wax. Si laa jóge foofu am problème fu may liggéeyee, affaire yi teg la ko, ma ne déet, jeex na, xëy na Yàlla dogaloon ni sama wërsëg jeex na fa. Ma ne garaaw naa toog gérer. Ma jóge fa di feebar ba naroon fi opéré. Man daal ma am genre ñeneen lu ñuy wax genre yaaf, ma jóge du ma mën a nooyi, sama bakkan yi day fees, su ma ñandoo dara tey génn. Ma dem ba benn moment topp ay examen tubaab bi di xool ba di ma jox ay garab mu tane. Ma ne waaw, léegi jeex na, naa wuti liggéey defaat dara. Liggéey bi mu fi njëkk amaat, si ginnaaw suba si dem fa war a liggéey laa def accident sama ginnaaw kër fi nga xam ne bu ma neexoon sax gëmm samay bët jaar fa, ma def accident foofu. Mbir yi daal soppeeku soppeeku doy waar, ma dugg si problème bu ne, ma dugg si lu ne, ma gis ko. Mais daal pour te dire moom, lu ma bëgg gëmal Sénégalais sëriñ yi dëgg pour ñu jàpp la wala ñu am la, soit que nit bu la jege lan koy jox ngay lekk di naan, wala ñu lay jox ngay jiwoo ka sangu. Gars yi ñaan gu ëpp doole mooy say ñaanu waajur ak nga méfier xool fi ngay.
Keroog yaa ngi doon expliquer ne femme bi waa ji takkoon fase ko dafa amoon jëkkër.
Waaw.
Jëkkër bi accidenté faatu.
Bi mu ko takkalee
wujju. Nga ne am na yuñ cay wax.
Waaw.
Lan la woon?
Xam nga waa ji aussi bi mu delloo. Yaa ngi dégg ci fin bi mu naan dafa egg rek ñu dàq ko. Fi mu doon liggéey, fi mu defoon 12 ans. Daa egg ñu dàq ko. Mu commencé am ay feebar, bakkan yi di xelli deret. Comprendre nga? Ñu teg ci quel temps ba mu dem mu am fu mu wut liggéey, boo faa dem pour liggéey def accident moom tamit. Waaw. Est-ce que am na rapport ak bu njëkk bi? Kenn xamul, mais daal tombé na.
Waaw, dañuy wax tombé waral ay gaaf, mais man nag contre naa trop góor gu yàqule ni jigéen a ko ko teg, ba jigéen ju yàqule ne góor a ko ko teg.
Yenn saa yi tamit njaay jigéen yàq la nag.
Waaw, mais aussi léeg-léeg góor, gis nga góor gu ci moytu làqu jigéen. Moo xam sa yaay, sa rakk, wala sa soxna. Dalay topp ba bunt bu ubbi du tijjeeku. Waxuma loolu la waa ji def de, parce que waa ji moom au contraire xam naa ne moo ci loru bu dee ni mu expliqué noonu la demee. Mais nañuy moytu loolu, maanaam dugg ci sëy, say mbir tàkk rek nga ne ki ma takk la. Wala dugg ci sëy, say mbir fay nga ne ki ma takk la. Yàlla mooy joxe. Dañuy wax nag ne tombé waral ay gaaf. Mais Yàlla mooy joxe. Yàlla mooy xañe. Bu ñu ko jiiñ kenn.
Loolu am na.
Imagine toi, maa ngi dégg boy bi ñu woo keroog équipe nationale pour mu dem fekki gaañ a Qatar. Ñu ne daa takk jabar 5 heures.
Ñu woo ko
Moussa Ndiaye.
20 heures ñu woo ko. Waaw, Sadio Mané musu am jabar nag.
Te ñu koy woo di ko waat.
Te muy woote kay ngay wax.
Dëgg la kay.
Donc nañu gëm Yàlla, bàyyi yenn yi ñuy wax.
Dëgg la de.
Tey ñaanalu ma non loolu làmmiñ sax balaa la naa bàyyi noonu. Naa bàyyi noonu.
Dëgg la de.
Mais tamit nag Njaay nag am na ci yoo xamante ne nag moom loxo la de pire.
Ah, mais mooy li ma la wax rek.
Su ma la waxee loxo la rek, gëmal ni loxo la.
Loxo am na.
Xam nga keroog ñu ngi koy waxtaanee fii vendredi. Ki nga xamante ne moom instant bi suñu borom moom na ko, mais la tax suñu borom moom ko, mais Ndiaye, lu nit mën a teg bët la, mën ci rek loxo.
Histoire bu doy waar boobu.
Waaw, bu doy waar. Donc am na loo xamante ni attention.
Xanaa booba dañ koy doxal tey.
Non, suba.
Suba.
Incha Allah, waaw, am ay quelques derniers réglages yuñ ci kii.
Histoire bu doy waar. Waaw wow. Histoire bu doy waar.
Maanaam ki mu doon sëyal ba kooku faatu.
Waaw, maanaam xam nga tey ki nga xamante ne moom, maanaam ki war a wax moom génn na àdduna. Mais balaa muy génn àdduna wax na ba fi.
daa wax Maanaam daa wax ba fi fi mu jaar, li mu dund, li mu dund ak ñi mu ko séqal, li ko rey. Bu dee woon tey li koy rey mu far faatu. Xam nga loolu nag mënoo koo jékki-jékki rek dóor ko nit ñi nii. Recoupement moom lu mu jaadu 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 ci liggéey, eggul ci néew yi moom.
Ñëw moom amagul.
Déet, booy équilibré wala ngay def règle triangulaire wala ngay dafa am fooy yam. Mais dinañ la ko baaxee suba, incha Allah.
Ah.
Balaa ngay def.
Benn néew bu wax. Luy càq-càq.
Cag-cageur yi, Ndiaye, cag-cageur yi ñooy wax. Fii tamit monsieur le ministre, tournée boobu muy def, na ci boole forêt classée bu Mbao Kër Massar.
Booy nee naa la forêt classée, c'est classé.
Waaw, c'est classé, mais instant bi c'est déclassé. Instant moom c'est déclassé moom.
Daa am activité.
Par les voyous.
Ñoom ñoo fa yëngal.
Ñoo fa dëkk. Agressé guddeeg bëccëg.
Luñ def.
Borom moto yi dañuy liggéey maçon, wàcc jël seen moto dawal guddi. Mais ku ci romb boor boobu, ñu dir la dugal ci biir, nangu sa moto. Wala ñu sànni lépp na nga daan ñu jël sa moto yóbbu. Léegi nag xam nga li problème bi. Booy dañoo commencé def contre attaque.
Moom ñi ñuy agressé.
Waaw.
Ñu bëgg a riposte.
Kuñ ci agressé da ngay dem jël sa jël dem arrêt ba, booy def délégation ñëw ci forêt bi.
Loolu mën naa indi. Loolu moom mën naa indi leneen.
Ma ngoog, alerte.
Guerre de gang la fi nar a indi.
Merci beaucoup, déglu.
Ñun Kër Massar lañ nekk, ci côté station bi fa lañ def suñu arrêt di fa dawal suñu ay moto. Mais am na benn garage en face bi nga xamante ne ci yoonu Jaxaay bi la nekk. Ñoom itamit fa lañ nekk di fa def ay course quoi pour cag-cag. Léegi nag problème bi mooy problème insécurité. Ñu ngi ñuy commencé koj di nangu suñuy alal. Léeg-léeg sax ñu agressé la, ñu agressé waale la, xaw laa jam wala ñu gaañ la, nangu sa yëpp. Rawatina nag forêt Kër Massar bi ñu koy wax forêt classée de Mbao. Forêt boobu moom li fay xew ci ay musiba bëri na. Sama benn grand koñ mi ngi fii ci biir koñ bi, fa lañ ko sànnee pneu, parce que allure bi ngay dawee ak sa moto, da ngay ñëw ba ci benn rond point bu nekk entrée Kër Massar, balaa ngaa jot daral bi. Rond point boobu am na ñaari tali yu xonk yu ko sekk. Benn bi mooy dem yoonu Fass Mbao côté Boune, benn bi dem yoonu Jaxaay. Foofu dafa am doodaan, da ngay ralentir, gars yi bërëng la benn pono bu mag, du ay pono oto yu ndaw yi nii, pono oto yu mag. Boo si dalee da ngay dal fële, sa moto dal fële, gars yi jàpp diri yóbbu. Léeg-léeg nag booy nekk ci arrêt bi, kuñ ci nangu sa moto, da boo ñëwee déclaré ko ci arrêt bi, boo fexee daal noo rëccee ci situation bi ba ñëw déclaré ko ci arrêt bi, booy dañuy taal seen moto dem attaqué ji. Waaw, def nañ ko nag à plusieurs reprises. Yàlla def na léeg-léeg ñu gis ay moto, parce que booy récupéré nañ ay moto ba taay, diriwaat ko andi. Mais ni fa fekk booy kay def moom. Tout récemment sam benn xarit bi nga xamante ne ñooy taxawandoo ci arrêt bi, teg nañ ko dil, jam ko, pompe ko pompe à gaz, nangu motoom. Mais boobu côté ñàggal lañ ko defee quoi, parce que gars yi tooguñu fenn, ñi ngi fépp. Bi njëkk a am ci suñu arrêt mooy benn booy boo xamante ne du mag noonu sax, mun naa ne moo gën a ndaw ci arrêt bi. Gars yi jël ko comme heure yi ay ngoon, yóbbu ko ba côté M3. Boo duggee noonu sa droite, jël yoonu Mbobos bi, am na benn tali pavé bu fa nekk, moom tamit fa lañ nangoo motoom, parce que dañ lay yóbbu ba ci arrêt bi. Buñ la yóbboo ba fi ñu leen war a déposer, yeneen nit génn jaale ji koy bandi nangu sa moto. Mais heureusement bu booy boobu kenn gaañu ko. Sonn nañ trop quoi, sonn nañ trop, surtout nag ci forêt Kër Massar bi. Forêt Kër Massar moom war nañ see mën a def ay lampe ak bépp xeetu tali, mais rawatina foofu noonu. Foofu amul fooy daw laaxatu, amul fenn fooy daw laaxatu. Xam nga ñun suñu arrêt bi, c'est-à-dire ku si nekk li nga am rek ngay andi. Ñi ay Jakarta lañ yor, ñi yeneen xeetu moto lañ yor, te moto yi tolloowuñu prix yi, dañoo cher, yi xaw a yomb. Léegi nag gars yi moto yi cher yi la ñuy ciblé, moto yi cher yi la ñuy ciblé. Te boo gisee tamit muy xew ay guddi, c'est-à-dire kenn ku si nekk da nga am sa liggéey bopp. Waaw, da ngay xëy ba wàcc, ñëw taal sa deux roues, ñëw ci arrêt bi. Ñii ay maçon lañ, dañuy xëy ba wàcc, ñii ay tailleur lañ, ñii ay menuisier lañ, ñii ay leneen ak leneen. Wax dëgg fa neex Yàlla, booy moom ñu ngi daan seen doole, nangu xam nga kenn nangootu si toog benn place. Mais ñi koy def bu nu ñëw sax ci arrêt bi di fa doxantu, taxawaalu foofu noonu, xool ciblé moto yu baax yi, parce que kenn ku si nekk moto bi nga am rek ngay andi. Mun nga am moto bu cher, sa xel dem si da nga si war a def ay cag-cag wala da nga si war a def ay course, nga ñëw di ci course. Du Kër Massar rek. Te tamit suñu liggéey guddi lay gën a dox, moo tax ñuy dox heure boobu noonu. Mais buñ sañoon heure tëdd bu jotee dañuy dem tëdd.
Dégg nga Ndiaye.
Tey.
Ñoom Dañoo wax nag, mais lii moo am Dakar yëpp. Fi mu ne kuy dawal moto sa xel dalal tu.
Léegi ñoom nañuy moytu zone boobu, comme xam nañ ne fa la yëf yi am.
Léegi booy dugg Kër Massar fooy jaar, Ndiaye?
Bañ a dugg Kër Massar.
Ah.
Xanaa xamoo liñ naan histoire ci kaw comptoir dafa am ñaari ñu war a lijjanti.
Waaw.
Jël moto di ci yàpp nit, xeetu transport boobu noonu légalul Sénégal. Jël sa moto di ci transporter nit légalagul Sénégal. Donc bu lijjantee loolu ba pare, ñu soog a taxaw ñoom ci seen wàllu kaaraange. Mais loolu moom yegseegul fii, ay Burkina ak ay Bénin xeet yooyu quoi, waaye fii moom li ma xam ci mbiri transport mooy yegseegul fii.
Mais ñiy def cag-cag nag, nga xam ni boo amee loo soxla da nga koy jox ñoom, ñu dem jëndal la ko, ñoo indi la ko ñooñu.
Waaw, non, loolu sama xam-xam yaatuwu ci, mais loolu lu jara dooleel la.
Livraison.
Livraison nii lu jara dooleel la, waaye nag ñu réglementé ko, xam ñi koy def. Fi ne tey bu livreur jëlee sa yóbbante yóbbu, war ngaa mën a xam foo koy fekk.
Surtout.
Livreur su ñaanuma ko, su defee choc ci tali bi wala ñu agressé ko, war naa mën a am ñu ko taxawu. Ay assurance ak yu ni mel. Loolu nag li tax mu mën a am mooy dañuy réglementer secteur bi.
Organisation mu am organisation.
Waaye da ngay gis passe partout mu lijjanti benn 300 000, jënd ci benn kuta jox ko benn frère am muy dóor dàqe.
Alors lii.
Baaxul ci ñoom ñi koy def. Baaxul ci moom mi leen koy def, loo baaxul sax ci réew mi. Léegi nag affaire la xew fële moom beneen situation.
Non, c'est nag Ndiaye, forêt classée moom dañu fa def descente moom, descente musculaire. Te non Ndiaye.
Fu am insécurité ci réew mi rek dañ faa war a wàcc.
Non mais foofu xam nga foofu gën a grave Aba.
Waaw.
Foofu làqu na, foofu rëb na, amul jour booy xëy te déggoo fa mbirum banditisme yii nii. Te boo duggee ci biir fa ngay fekk, gis nga arnaqueur yi di la woo naan la ay sëriñ nangam ak nangam, bu ñu doo seen client yi day woon ay jinne fa leen di yóbbu.
Xam nga lu gën a doy waar mooy ci biir forêt bi, bu ñu amatul dara ci forêt bi, ci nit ñi lañ jëm.
Merci.
Waaw, bu dee forêt bi dañoo dem ba mu jeex.
Ba mu jeex wala gisatuñ dara, ci nit ñi lañ jëm.
Dañ ci bañ a wax.
Mais ci li ñu war a wax tamit dafa bokk ci ñaar ñi nga xam ne ñoom la ñu fay ku nekk million. Ngeen am ginnaaw lii nekk seen avenir, doon seen métier. Booy yi nga xam ni bu ngeen dee jug ñooy jug ànd ak yéen. Nañu génn sensibiliser booy yi, Ada Fass ak Zarko.
Zarko.
Violence arrangé wu leen ñoom seen image. Arrangé wul sport bi nga xam ni moom la ñuy pratiquer, te booy yi seen ginnaaw waxi violence rek la ñuy wax. Policiers yi dañuy taxaw wala ñuy def ay pompe ak yooyu yëpp, ñu koy insécurité gi commencé foofu. Njaay, sport bi bu ñu nee dafa bari violence, naan ay lamb ji ñu génn naan dañuy xeex lamb ji, ñoom nañu taxaw xeex pour lamb ji bañ a yàqu.
Yow Ada Fass ak Zarko nga wax, man lamb ji en général laa lay wax. Lamb yi passé yëpp amul lamb bu gisu violence.
Ah mais nañu wax na acteurs yi ñëw taxaw wax ci seen lamb yi, sensibiliser booy yi nekk seen ginnaaw, wax leen bu leen yàq suñu yëf.
Xam nga lu leen nar a dal ñoom mbër yu ndaw yi. Mujjee puso bi mu réer. Xam nga lii daawoo ko dégg ci Tyson. Daawoo ko dégg ci Yékini.
Ah.
Daawoo ko dégg ci Moustapha Guèye. Daawoo ko dégg ci ñoom Zallo. C'est-à-dire mbër yi nga xamante ne ji tey fu làmbu yegg ñoo ko fa yóbbu. Daawuñu doxee nii. Léegi ñoom mbër yi nga xam ne dañoo bëgg a yéeg, pourquoi ñu bëgg a yéegaale fitna?
Ah bu ñu yàqal suñu sport.
Làmb ji ñi ngi naan day yàqu du yàqu, nañ ko jàpp ak buñ ko jàpp.
Sponsor yi di daw.
Waaw, ñu bëgg cee def yii nii.
Quand même.
Ñoom supporters yi, mbër yi la ñu yàqal, parce que mbër moo fi tëggal combat mu ànd ak fitna, beneen promoteur dootu ko engagé.
Georges rek laa gis ci journaliste buy ñëw foo xam ne kenn woowu ko fa.